نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. لا إله إلا الله. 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 Fall. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi. Xam ngeen ni noo ngi fii ci bis bi nga xam ne at mu jot sunu mbokku taalib bi di ko taxawal, muy sëñ Abdou Cissé mu baax mii nga xam ne lu baax rek moo ko ñor, di ko defal Serigne Touba, waaye di ko defal sëriñam bu tedd ba muy Cheikh Abdourahmane Lo, bàyyi Serigne Moustapha Lo, ak sangam bu tedd bii nga xam ni mooy imaamu Masalikul Jinaan. Mu koy def fii nag ci Ouest Foire at mu jot ci buntu palaasam. Ku ko xam nag xam ne as gor la, nit ku baax la, waaye taalibe Serigne Touba la. Ndakaar gi ba mu fi ñëwee liggéey rek moo ko fi indi, waaye mu ñëw ba yaatal fi liggéey Serigne Touba bi. At mu jot bis bi mu woote ko, waaye su ko wootee du wéet. Waa kër Serigne Touba yëpp dañu dagg seen i yitte ñëw fekk si ko fi. Mu jàkkaarloog nag sunu sëriñ, sunu soppe, muy Cheikh sëñ Cheikh Abdoul Aziz, moom Cheikh Abdourahmane Fall Tilala mu baax mi. Tey jii mooy Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ci kaw suuf, waaye mu baax lool, am kóllëre, woyof, fonk taalibe yi. Lépp lu taalibe yi nekk rek na ko waajurum ba laan defee rek noonu la ko defee. Waaw, dëgg la, xeebul kenn, yittey taalibe rek mooy yitteem. Mu amul ràññee lool, fonk taalibe yëpp. Tax tey ji bis bi xat na lool ci moom, waaye Abdou day kenn ci moom. Daaw bis yi mu wax ko mu fekk ko Côte d'Ivoire, ndax ñëpp xam nañ ni Côte d'Ivoire daaw bis bañ fay defa Cheikhul Khadim ca Grand Bassam, bis la boo xam ni dañ caa joxoon ko cër bu mag, di ca fàttali ko waajuram ba. Mu dagg bie ànd ak mbooloom bari dem Côte d'Ivoire, ba bis bi fekk ko fi daaw. Ren nag mu ni day ñëw ci bis bi ànd ko ak sëñ Abdou Cissé. Xat na lool ci moom nag, waaye nu am xiiwal, ndax bi mu ñëwee rek daa fekk alxuraan di wàcc, mu ubbil nu bis bi. Kon nag seex bi kontaan nañ lool sëñ Abdou. Bi mu ñëw nag ànd naag ay njabootam yëpp. Dañ ñu bëgg nga ñaanal nu rek, ñaanal sunu waa ji, ndax moom borom pasteef la, borom pas-pas la, te ku la sopp la. Sunu xol nag sedd na guy ba ñu la gisee ci jataay bi. Kon sëñ Ablaye, bis bu jot at mu jot yaa fi nekk.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, ni nga ko waxee noonu rek la. Yow sax boo waxee pare tënk lépp, lépp mat na. Waaye comme sëñ bi ni mu wax rek, moom sëñ bi da koo fonk lool. Ñun ba far fonkaale nu sax ñun ñii, ndax bu taseeg ñun di yenn saa yi ci guddi gi ma gis ko muy doxantu sax, ma taseeg moom nuyu ko, dina ma laaj nekk njaboot yeeg ñëpp. Himma jooju mu am ko ci ñun, mu yitte ju mat ju matal sëkk, yëmul ci njaboot yi boppam. Képp koo xam ne yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallaah, sëñ Aziz def na la ni boppam. Boo gisee li ngay jëkk a jàng ci moom mooy ak taalibe, te ak taalibe rek am solo. Te yaakaar naa ne bàyyam bu baax bi ñuy jooy te noppeegul, loolu barki démb la rek, diggante démb ak tey fàtte xaju fii. Waaw, waaye koo gis boo nee gisoon nga waajuram, da ngay xam ne lii samedi ak dimanche la bis doxu fi. Kon nag ni ko sëñ Cheikh waxee rek, wax dëgg yàlla am nañ ci yow mbégte, sant nañ lu baax. Abdou sant na la bu baax, xolam daa sedd nii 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 ba mënut a wax. Gërëm na la lool, nee na ma saa bu ma seen saa bu ma tàntee bu ma gëstoo naa gis sëñ Aziz, ndax sama sëriñ la, sama xarit la, sama lépp la. Te loolu bis set mu firndeel ko. Carte yi ñooy ànd di ko yóbbu, yaakaar naa sa carte sëriñam bu njëkkee dem, deuxième carte bi yow lay doon. Kon kooku ku la fonk la, waaye fonk gi mu la fonk delloo nga ko yàgg say njaboot. Ñoo ngi ñaan yàlla guddal sa fan. Bu nu waxee ñu sëñ Cheikh, ñoom sëñ Fall, ñoom sëñ Aziz ñi teew ñëpp.
Ñëpp ku ne am na ci yow cofeel, ñëpp waxal nañ leen, ku ne am na ci yow cofeel, ñëpp la ëmbal cofeel.
Wallaay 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 wallaay.
Yàlla na nga fi yàgg, yaaw, yàlla na nga wér. Yow it ba mission bi nga yéene liggéeyal sëñ bi ak Cheikh Ibra Fall lépp nga def ko, ñu la ko ñaan ci daraje sa baay bu baax boobu. Jërëjëf sëñ Abdou, bég na lool.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye ci kàddu yu am solo yooyu. Xam naa sëñ bi moom yéeneem mooy bu guddee ñëpp toog mu ànd ak mbooloom, ànd ak taalib bi yëpp ñoo fekk si Abdou. Waaye xam ngeen dañ koy xaar ci ay barab yu bari. Tey jii samedi bi la set bi xat ci moom lool, moo tax mu ñëw rek ubbil nu bis bi. Waaye am nañ ci tawféex ci jëkk gi nga fi jëkk ubbil nu jotaay bi. Jërëjëf. Waaw.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla bu baax, di yëkkati ay kàddu seede rek, tënk ko tënk yu gàtt ci sëñ Abdou mi, waaw, ci nekkinam fii ñu bokk gox gi, muy sama dëkkandoo. Yàlla def ma mën a seede ne ab murit la. Gannaaw murit googu it ci taalibe képp la tënku. Abdou du siggi mukk seeni ñeenti gët jàkkaarloo. Bari nay teggin lool, am nag yar lool, teey na it lool. Te ku ci nekk ngay daggitu Sëriñ Tuubaa wala nga am ndombal tànk wala nga am cër, jox na la ko ba mu mat sëkk. Sëñ Tuubaa lay xool fépp. Kon ci kaw loolu rek maak moom ca lañu fasante kóllëre. Yàlla defit mu di ko sàmm sàmmin gu rafet, tey ma te Sëñ Tuubaa rek tax. Ba tax na léppam mooy sama lépp. Te bu ñu ko mënoon, bu dul woon yan bu diis ak dénk gi ñu suñu borom dénk liggéey genn gi suñu kër waajur, kon lépp maak moom ñoo koy ànd, ndax suñu yéene ci moom kenn mënu ko natt.
Wallaay
Waaye la ma ko waxoon rek, moom Sëriñ Tuubaa moom boo ci sóoboo na nga ñeme rek te dem, te xam ne li ne sa kanam moom bu ko lijjanti, ndax sëñ bi noppi na ci lépp. Yàlla def na it lii ngay def day faaxo njort rek, du mës a dellu ginnaaw, te dinañ dem ba maag yow koy ànd.
wallaay
Loolu moom mooy sama yéene. Te gis naa boobaak léegi it bàyyiwoo tàyyiwoo, benn bëgg rek nga am mooy di ma wan sa cofeel. Sëñ Tuubaa moomu nag tax nga di ma ko lebal jëf jooju, maa ngi lay kalaameeg moom ci doole Sidi Birahim. Yàlla na doon yokkute, lépp la ci yiw ak ngëneel, yàlla na la ko sëriñ bi dencal ba ëllëg. Waaw, loolu moom mooy suñu yéene ci yow. Suñu tànk yi du lenn lu dul wan la dëggal suñu cofeel ak suñu bëgg ci sa lépp, ndax sa lépp mooy suñu lépp. Maa ngi sant mbokk yi fi teew yëpp, ñu am kóllëre lañ, at mu ne ñu gunge la, am taxawaay, xeebuñu la nag ci lenn, ndax ñoom it Yàlla cëral na leen cër goo xam ne dinaa daje ak ñoom ci yeneeni jataay ak yeneeni anam, waaye lii day dëggal ne yow ku baax nga.
yaa baax rek Fall. Waaw wallaay Fall, wallahi wallahi
Waaw, yàlla na suñu borom def fi tawféex ak taysiir. Sëñ Muntaxa daf ñoo fàggul tawféexu sëñ Tuubaa, yàlla na la dal barke borom Tuubaa.
wallahi wallahi wallahi.
Jërëjëf.
Ah Fall de kontaan nañu. Sëñ Abdou daal dégg nga ko boobaak léegi nee na ma ah waaw
Moom sama yéene mooy solal ko ci mbubb.
ah waaye sëñ bi est-ce que kon daal bis bi tàmbali na.
Waaw, loolu moom lii nga wut ci parti.
Ay waay Fall, waay jërëjëf Fall. Ah waaw, ni la sa waajur wa daan def. Ah gis nga lépp kon sëñ Abdoul Aziz moo ko jox sëñ Abdou Cissé ci bisam bii, ànd koog moom ni ko sama yéene mooy bés bi ma ñëw rek di ko ànd ak yow faw, waaye nii la ko Yàlla dogale, waaye yoon yëmul ci benn. Jërëjëf Fall, nii la sa waajur wa daan def. Jërëjëf Fall, xol yépp sedd na, xol yépp sedd na Fall. Jërëjëf, lépp nag yokku na Fall, ca kanam la jëm, ndax sa waajur wa daal liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Maam Cheikh Fall, liggéey bu fés ci yoon wi, defar ñu bari. Loole nag ca nga nekk. Cheikh Mamadou Mountakha loolu la xam, moo tax nga nekk ci wetam rek. Bég nañu lool, lépp nag kanam la jëm. Jërëjëf, kontaan nañu. Ah Abdou dogalal ma ko noonu. Kon Fall ñu bàyyi la rek.
Baax, bismillah.
Waaw, ndax yo waaw
Sama xol moo feex boobu léegi maa ngi tuuti
ah waaw. Abdou ne boobu ba léegi mi ngi tuuri xéewal, ne teewaay bi daanaka bés bi liñ doon wut lépp am nañu ko.
teewaay bi dafa Cheikh ñi ma jege nii xam nañ ne samay jooy ba ma xamee ba tey samay jooy kenn lañ mas a gis mooy sëñ Bass loolu sama sëriñ Imaam Masaalikul Jinaan ak bi tey moo ko ñaanee ñi ma xam ñëpp xam nañ tey la mos a génn bi sëñ Bass ñëwee ba sama place bi di ma ñaanal.
Waaw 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 waaw. Ndeysaan ndeysaan. Ah waaw, wallaay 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 wallaay. Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Oumy sëñ Fallou sax ñëw na sama place bi dugg ci di ma ñaanal di xelli café di joxe te jooyu ma.
Tarkal.
Wallaay wallaay wallaay.
Sëriñ kilifa gu ne ñëw jooyu ma, waaye bi mooy ñaari yoon yu ma masee jooy ñu ko tey, ndax li ma yëg ci jooy maa ko xam daal.
Waaw, moom sëñ bi dafa baax rek, dafa baax am yitte. Ah waaw, wallaay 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 Fall.
Te ay jooy kenn mënu koo expliquer.
Déedéet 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 déedéet.
Fall daal ñëpp kontaan nañu.
Li ma am ci moom cofeel.
Wallaay.
Man Yàlla xam na ko.
Wallaay, wallaay.
Ma bëgg ko, Yàlla moo ko xam.
Wallaay, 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 loolu la Yàlla dogal, wallaay, waaw.
Samay ronkoñ génn ko.
Déedéet.
Wallaay, moom daal Fall, kàddu yi nga dégg yëpp kàddu yi cofeel rek la ci moom, ndax moom nit ku baax la, nit ku yiw la. Baax googu ñun ñëpp moo nu bàyyi ci moom. Barki démb ba léegi gis na fii ku nekk, wax dëgg Yàlla, ngir pas-pasam ak bëggam lu baax ak nangoo liggéeyam la, te lu mu am bokk na ko ñëpp. Loolu laa xam ci sama rakk jële, moom itam di waaj bisam bi. Waaw itam, waaw, ku am kóllëre gi la.
Ndax bisam bi boobaak léegi sëñ bi dëddoo, nee na kenn rek la ciy fàttaliku di ko ñaanal, mu Chérif Abdourahmane.
Loolu la wax de, loolu la wax de.
Ndax dëkkandoom la woon, sëriñ bi di baayam di sëriñam. Wallaay.
Wallaay.
Loolu it gis nañ ko, njaboot gis Wallahi, te ñu ngi koy bàyyi xel di ko waaj, ndax Ndax dama ne ko necci rek, sëñ Tuubaa moom amul tànk gannaaw, necci rek lépp lay fekk si.
Keroog bi may woote loolu la ma wax. Incha Allah. Wallaay.
Te wallahi lépp dina la fekk si.
Wallaay Fall.
Waaw, bu soobee sëñ
Dégg na waaw. Jeex na, waaw, gëm wóolu yaakaar. Yàlla nañ ko fekkee déwén déwén. Fall, nga yàgg fi sa wér. Ba jërëjëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.